Bu mujj ñëw ci général Meïssa Ndiaye, Sélé Ndiaye. Voilà, léegi nag moom mu ngay woote ci vigilance ci menace jihadiste yeeg lu ni mel, maanaam daal ma ngay moytuloo ñi nga xam ñoom ñoo fi nekk ngir ñu gën a mën a bàyyi xel. Nekk ab déclaration boo xam ni.
Waaw, li mu wax de, soo ko waxoon, man ma wax ko, wala keneen wax ko, civil bu ko mën a wax du poser problème. Alerte kese la. Mu am nag ñaari point yu ma ciy soulever, mooy li mu temps bi mu choisir dem ci affaire daara wax ko fa, ak lan la ci jublu. Ndax su fekkee dama koy defal présomption d'innocence rek, pour man xëy na glissement la sax, maanaam dafay wax di dem di dem di dem ba glisser ba àgg foofu. Mais li ma jàpp mooy en tant que général warul wax ci penc mi ci mbirum sécurité. Loolu laa gëm. Ndax bu nekkee da nga nekk un militaire, nga génne di wax ci sécurité, di alerter, dafa mel dafa am loo yëg. Alors que moom ndomb yi mu yore, lu muy yëg, généraux yi nekk en activité dinañ ko yëg, te ñooñu bu ñu ko yëgee dinañ ci def li ci war. Non, du alerte sax, dinañ def li ci war. Ndeya, renseignement Sénégal baax na. Suñu xam nga force de défense ak sécurité yemul rek ci policier bi ngay gis fii ci muy def circulation, gendarme bi nga gis fële wala nangam. Non, y a un travail boo xam ne kenn du ci wax, nit ñi dañ ko dul sax yëg, qui se fait tous les jours te kenn du ko yëg. Armée tout le temps ci loolu lay dox. Xam nga ne li ci doy waar mooy yow un général nga nekkoon aide de camp président, c'est-à-dire que yow gën nga sax aux affaires. Soo génnee ci penc bi wax lu mel nii, nit ñu bari dañuy jàpp ne dafa am luy waaj a xew wala ndàngam, alors que yow loolu yow boo demee ba koy yëg en tant que général.
Général.
Da ngay xool ñaata généraux ñoo fi nekk, ñoom tamit dañ koy yëg, te ñoom bu ñu ko yëgee disposition yi ci war dinañ ko def. Léegi moom bu fekkoon moom kese daf ko yëg, li nga xam ne mooy lu exceptionnel, pour man am na tribune yu mu ko mën a waxee te nit du ko yëg.
Kon jaru woon mu koy.
Non, jaru ko. Gis nga ndeyaa, dafa mbir yoo xam ne mën ngay alerter mbiru sécurité, mën nañ ciy waxtaan di alerter naan ah nañu maytu. Man par exemple, man mun naa ñëw ma ne ah nañu Sénégal nañu moytu, te loolu premier ministre sax mun wax na ko fii, président wax na ko fii. Du ñu xaar ba mbir mi agsi ci ñun. Bi mu demee Burkina rek réitéré na ko ne le terrorisme frappe devant nos portes, bu duñ bàyyi ba mu jugee fii daal. Xam nga mën nañ ko wax. Mais tey par exemple tey un général bu koy wax dafay mel dafa am ay information yu muy jot.
Yu mu jot.
Voilà, te yooyu noonu nekk waxtaan yoo xam ne waxtaanu biti la. Ndax pour man loolu li ci war yëpp suñu force de défense yi, alhamdulilah, on touche du bois. Dañ koy terrorisme ba léegi ñu dañ koy dégg rek. Te xam naa ne ñàkkul peut-être moom ay tentation wala nanga, mais armée li mu ciy def mu ngi ko ciy def. Armée li mu ciy def mu ngi ko ciy def. Beneen bi, prêche yi nga xam ne dañ koy wax sànq ñu coxtaan ak Omar Gueye, prêche yi nga xam ne dañ ciy wax fi Sénégal muy xutba yi. Sénégal doo fa gis kuy def jumaa di xutba di affaire terrorisme di ko aw def apologie, amul. Amul ndeyaa, c'est-à-dire que gis nga réew mi bu ñu nit ñi jaay loo xam ne ñu duñ ko gis, amul. Imaam Ndaw bi ñu ko fiy jàpp dañ ko tuumaal teg ko ci, biñ ñemee ba ci yoon teg nañ ko ay ati kaso, mënuñ koo prouver. Te biñ ko jàppee Imaam Ndaw, maa ngi nuyu Mamadou Matar Sarr, booba dara xew ko ñu jàpp ko ci la ma ne booy imaam li ñu koy jàppee dara du ci dëgg, billaahi wallaahi taala du ma ko wax lu amul, mi ngi may dégg. Mu ne li ñu koy jàppee dara amu ci. Il a fallu ñu dem 3 ans après ñu ne li ñu koy jàppee dara amu ci. Parce que dañuy jël di la jim. Gis nga loolu am na ñoo xam ne ay sénégalais yu ko gëm la, ñooñu bu ñuy voyage sax dem ci dëkk yi nga xam ne mën nañu ko fa pratiquer, dañuy làqatu daw dem. Bu ñu leen jàppee foofu ci la ñuy soog a yëg ne diw mii ndekk ma nga woon foofu noonu. Kon fii suñu jumaa yi bu ñu xëyee toog di xutba, xam na lañ Sénégal ban islam ma fi am, dañuy xiirtal di ñuy wax nan la ñuy def ba perfectionner suñu diine, nan la ñuy jaamu suñu Yàlla, nan ñuy gën a góorgóorlu améliorer ko, naka la ñuy jullee, naka la ñuy woore, naka la ñuy bëggantee, naka la ñuy wasloo ak voilà, ci loolu la ñuy prêcher. Mais di prêcher pour nit ñi ay terrorisme, beneen islam bu radical, loolu amul fii. Ku koy def da ngay làqatu. Te loolu suñu force de l'ordre yi chaque fois ñu ngi ci nekk di ci liggéey di ci veiller. Kon daal man daal li mu wax c'est vrai que dara newu ci, mais moom mi ko wax waru koo wax, ndax am na fu mu ko war a waxee bu fekkee dafa am ay information. Léegi nag bu ko waxee nii xam nga mën a tiital ay nit ñoo xam ne peut-être comprendre ñu. Après l'armée est obligée de sortir di andi ay éclaircissement, te bu noonu yooyu jaru ko. Voilà, c'est un général, c'est un militaire qui a été bien formé, ndax bu ñu ko formé woon du nekk aide de camp président. Yaa ngi dégg? Kon jàpp naa ne voilà bu mu glissé daal ba àgg ci benn terrain bi. Voilà.
Voilà, merci beaucoup Modou. Waxtaan bi am na solo lool lool lool. Ma lay jaajëfal, bàyyi la nga daal di tàggoog ñuy
Waaw, tey waxtaan bi bariwul politique de.
Non, bariwul.
Tey bariwul, tey waxtaan bi bariwul politique.
Tey dafa Xaw a technique daal.
Bariwul politique moom. Waaw, tey dafa bariwul politique. Waaw, bu bariwul politique moom ci la ñuy jël xeer yi rek ak yat yi duggante gars yi.
Tey bariwul politique.
Waaw, tey waxtaan bi bariwul politique. Moo tax c'est intéressant. Maa lay gërëm bu baax a baax. Waaw, di jeexal rek di souhaiter Sénégalais yi bonne fête comme ni ma ko waxee. Di leen ñaanal Yàlla na ñëpp am xar. Xar yi bari na. Bon, xar nag musul, prix yi musul yomb. Bu ñu wax ne dëgg doo ndeyaa, xar prix yi musul yomb.
Moom ma xam man gisaguma xar 70 000 boo xam
Xar moom léegi amatul 70, xar moom léegi 100 000 la commencé yaakaar naa. Prix yi musul yomb. Voilà, mais quand même.
100 000, mais 100 000 bu ndaw la mu.
Waaw, bu ndaw lay, bu ndaw kay lay doon. Loolu yàgg na ci jamono quand même. Pour man état bi sax loolu war nañ ci gën a góorgóorlu, gën ci liggéey. Ndax pour man war nañu àgg foo xam ne xar yi dañ leen di peser, wax dëgg fa Yàlla nag. Xar yi dañ leen di peser, même bu ñu leen di jaay kilo 7000, ñu jaay leen kilo 7000, mais dañ leen di peser, loolu du dara, dañ leen di peser. Bon, maa ngi ñaanal ñëpp am xar. Sénégalais yëpp am xar, ñuy feetu ci jàmm. Fête bi neex lool ci ñëpp. C'est vrai que jamono bari na ay yëngu-yëngu, bari na ay difficulté, mais Yàlla moom mooy saafara, Yàlla na Yàlla saafara lépp. Di leen di wax bonne fête yow tamit, di ko wax ñoom Ablaye ak ñoom Cheikhouna Top ak waa solution yëpp. Ak Sëñ Fallou Goumbala. Di jox gars yi dig daje après fête yi, incha Allah.
Incha Allah.
Ñu ñëwaat, waaw. Jaajëf.
Merci beaucoup Modou, ma lay jaajëfal bu baax a baax, di la souhaiter waaye tamit bonne fête ak képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel, di la ñaanal daal jàmm ju sax dakk, te lépp loo xam ne bëgg nga ko ci fête gi, suñu borom daal di la koy def, ndax amaana bëgg-bëgg yi dina bëri lool. Mais yal na Yàlla suñu borom def daal doole poos, incha Allah. Di ko ñaanal ñi nekk fii ci Solution TV, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat daje ndiki après Tabaski bi, incha Allah, suñu yeneen chronique wala yeneen chronique gu Modou Diouf. Di leen jaajëfal, allez, bye bye, à très bientôt, incha Allah.